Taala wa barakatu. Mbokk yi, seen xarit, seen am di jàmm, seen Baay Faal bi, ndongali Babacar Faye mu delsi ngir waxtaane waat ak yéen programme boo xam ne moom lañ tëral, ñu koy wax programme Yeewu Yeete. Te pàcc bi ñu jëm ci béral ndëgg sërëx yi nga xam ne Big Business mi ngi ko teg sunu yoon, ñu tolloon ci war a béral maanaam jumtukaay yi nga xam ne moom lañ war a jëfandikoo ngir gën a mën a jàmbarloo noon yu bon yooyu. Noon ya ne bitim réew, am ñu leen fi teewal di doxal seen programme, teg ko ci xarañte goo xam ne yéeme na lool. Kon nga xam ne Big Business yi ñoom réeréwuñ, ñiy saytu mbay mi, ñiy saytu produits chimiques yi, ñiy saytu pharmacie bi, ñiy saytu ñam wi, dañoo lëkkaloo ànd ci kuréel. Maanaam boo demee ba sa njobbaxtal ga, ña leen moom ñenn rek lañ, ak kuréel la goo xam ne ñu ngi ci ron lal yi di tëral la ñuy tëral, nit ñi di leen ko doxalal. Nga gis ne kon ñun petit citoyen du monde ñoo war a jàmbarloo punkal yooyu. Waaw, kon ñu xam ne kon ñun tamit dañoo war a lëkkaloo. Lëkkaloo gi nag dañoo war a àndandoo, yëkkateendoo, xëtandoo, dóorandoo, suñ bëggee mën a jàmbarloo ponkal yooyu. Ndax li ci gën a yéeme mooy léeg-léeg ponkal yi sax pour xàmmee leen dafay daal di jafe. Nga gis ne kon ngir ñu mën a jàmbarloo ponkal yooyu, ñun dañ koy daal di tënk ci juróomi pàcc. Pàcc bu njëkk ba ñu naan ko la première bataille, mooy wàllu information, xibaar. Fexe ba citoyen yi jot xibaar ba gën, xibaar bu baax. Ndax ginnaaw ñoom média yeeg lépp ñoo ko téye seeni loxo, liñ bëgg ñu xam rek la ñuy wax, te la ci ëpp du ay nar la. Kon nañ fexe ba information bi, citoyen yépp jot ci information bu baax. Nañ fexe ba wane ne li ñuy bëral ci rajo yeeg télé yeeg lu ni mel, li ci ëpp désinformation la. Maanaam bu ñu la waree wax jinax, muus lañ lay wax. Fexe ba jàngal mbokk yi naka la ñuy ràññee information bu baax ak bu bon. Ñaareelu bëre bi, combat bi, mooy combat de l'influence. Waaw, dañoo war a fexe ba lëkkaloo ci kuréel yu rëy, di bind ay pétition. Waaw, bind ay pétition, fexe ba saytu lii ñuy wax, fexe ba mu nekk lu leer, lu jàppandi ci làkk yépp, ci làkk yépp, ba tax ba mën koo béral ci fu ne, ba ñépp mun see jot. Buñ ko defee, dinañ am influence ñun ci sunu askan, ba béral leen lañ war a dégg ngir ñu gën ñoo mën a gëm. Ndax gaa yu bon yi kat, ñoom lépp la leen jaral, jaral na leen geraate, jaral na leen teg koom bu bari ci kaw taabal bi. Ñu fexe ba loolu lépp ñu wan leen ko, ba tax koom boobu ñuy jëfandikoo sax, ñuy indi sax, ñu xool naka lañ koy tege ci taabal ji, ba wan mbokk yi ne lii kat meeb la. Meeb, boo bëggee jàpp jën, da ngay def sa meeb sànni ko, bu jën bi ñëwee ci meeb bi rek nga jàpp ko. Noonu wan leen ne lii meeb la. Waaw, kon kooku moo nekkoon ñaareelu combat bi. Nga xam ne ñetteelu combat bi nag moom mu ngi nekk combat boo xam ne dañuy fexe ba xiirtal sunu askan ci ñuy jëfandikoo lu naturel, di bay mbayin mu naturel, di lekk lekk yu naturel, moytu lekk yi nga xam ne dañ koo transformé, lekk yi nga xam ne dañ koo denc lu yàgg ci ay produits chimiques, lekk yi nga xam ne dañ koo taaral ci ay colorants, lekk yoo xam ne dañoo yokk ay cafka ci ay additifs alimentaires, lu ko mel ni ay exhausteur de goût, nga xam ne lu bëri ay ndëgg sërëx la jëm ci wàllu bouillon yeeg lu ni mel. Waaw, kon nga xam ne fexe ba di jëfandikoo lu naturel.
Mbokk yi, ñeenteelu combat bi jëm ci naturel rekk, fexe ba sunu wér-gu-yaram ak wér-gu-yaram gàncax yeeg mala yi ñu koy traité de manière naturelle. Waxuñu nag ne médecine moderne ñu sànni ko, maanaam ñu bañ a fàtte aaday maam ci wàllu faj ak fajtal, ndax lu am solo la. Juróomeelu combat bi nag, muy combat boo xam ne dañuy fexe ba wan nit ñi ne produits chimiques yii mi ngi gën di law, waaye dañuy nasaxal sunu gàncax, nasaxal sunuy rab. Waaw, nga xam ne kon mbir mi buñ bëggee gagner combat bi, dañuy def li ñuy wax une mobilisation collective, locale, régionale, nationale, continentale, voire mondiale. Fexe ba ku ci ne gox ba nga ne lu mu néew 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 ngeen lëkkaloo ca gox boobu, lëkkaloo ak yeneen gox yu nekk ci yeneen gox, gox yooyu ànd lëkkaloo ba daj réew mi, daj continent Afrique, daj àdduna bi. Buñ ko defee dinañ am ay kuréel yu am doole yu mën a jàmmarloo gaa yi, ndax kat gaa ñi, ñii ñu xarañ lañ, ñu am doole lañ, ñoo xam ne lépp da leen koo jaral ngir am ab koom. Waaw, waaye loolu lépp bu ñu bëggee mu antu, dañuy ànd ak yaakaar. Li tubaab naan ne jamais conjuguer le verbe se décourager. Ndax lan? Yaakaar a ngi fi, yaakaar dafa am, ndax suñu borom du ñu bàyyeek ñoom, waaye nag faw ñu jox ko aw lay, dox jëm ca moom benn jéego, 100 jéego lu ko wala lu ko ëpp lay dox jëm ci ñun. Du ñu ne yàcc ne yasar rekk naan Yàlla kat du ko seetaan. Déedéet, Yàlla suñu borom da nga koy jox aw lay. Waaw, ba tax ne weesu du weesu jamais, il n'est jamais trop tard. Waaw, weesoogul, weesoogul, maanaam bu ñu tàyyi, bu ñu gaawtu. Waaw, nañ mébét sunu mébét, liggéey dox jëm ca. Suñ ko defee dinañ xool naka la ñuy jàmmarloo saay-saay yu bon yi. Ndax kat gaa yi, gis nga garab gii lu mu dijj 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 dijj, suñu borom sàkk na mala yu tuuti yoo xam ne buñ jàmmarloo moom fii ak ab diir mu nekk ba ndax. Kon sama gars yi, lu ñuy bon bon bon, lu ñuy am doole doole ci wàllu koom, wàllu politique, wàllu influence ak lépp, am nañ ay points de faiblesse. Nañu dellu gëstu, nañ jokkale suñuy xam-xam ngir lan? Fexe ba xam ñoom it seen point de faiblesse ngir ñu gën a muccandi ci seen mébét yu bon yi. Kon boog mbokk yi, fii mooy cëppaandawu partie bi jiitu woon ci programme Yeewu Yeete. Nga xam ne li ñuy mujjee moo di gaa yi nañ aaraat sunu alam. Nu ñu koy aare mooy ñu farataal lu naturel. Buñ ko defee ñun dinañ mucc, sunu ndoneen dina mucc, sunu alam dina mucc. Waaye loolu lépp nag mi ngi taawu suñuy loxo di ñaan borom bi nga xam ne dara tëwu ko, mu dimbale ñu, aar ñu, musal ñu ci ñu bon ñii nga xam ne ña nga bitim réew ñi ngi fi, ndax seen loxo gudd na gudd goo xam ne fañ toog ci bitim réew lay ñëw di doxal ay tëralin ci sunu réew, jëm ci di ñu digal nu ñu war a bayee, jëm ci di ñu digal nu ñu war a fajoo, jëm ci di ñu digal nu ñu war a lekkee, jëm ci di ñu jaay ay ñam yi nga xam ne moom lañ nar a jëfandikoo, jëm ci di ñu jaay ay produits pharmaceutiques yu bon yoo xam ne moom lañ jëfandikoo, jëm ci sax fexe ba ñun dootuñu amati sax jiw, maanaam lépp lu ñuy bayati maanaam ñoo ñuy jox jiw yi. Kon nga xam ne boo tàmbalatee am mbay laataa ngay indi ay produits chimiques, ñoom jóg nañ ngir yàq ko. Kon boog gars yi, ñu ngi taxawandi foofu di sàkku ci yéen nag ngeen ànd ak ñun programme bi, abonné wu ci chaîne bi, di ko partager, di ci yokk seeni xalaat, di ñu joyanti, ñuy waxtaan ak yéen, dañ sóobu ci xeex bi. Suñu borom rekk a fi nekk. Jërëjëf mbokk yi.